Ñu doog a ñëw ma maye loo xam ne ci àjjuma la. Salaatu tasbih bañ joxe woon, ñu solo ko fii, solo boo xam ne bii bu rëy, boo xam ne ku ko dégg dara du la dese ci àjjuma, pour dara du la ko mën a tere def. Bii lii différence bi, salaatu tasbih ñeenti rakka lay doon, waaye da ngay jàng Faatiha benn yoon, qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad 10 yoon. Nga ca taxawaay ba bala ngay sëgg nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 yoon. La ca des na nga daan defee salaatu tasbih rek nga koy defee ci bésu àjjuma. Sopp nañ nga def loolu. Dama ne ñu ne boo paree ci julli googu, ngeneel la ca ne, fa fiihi fadlun azim, ngeneel lu mag a ci ne, te xam ngeen ne anna al fadla bi yadillah yooti man yasa wallahu sul fadlil azim. Maye naa loolu ci àjjuma ji, ma mayaat beneen àjjuma gannaaw boo jullee juma, diggante moo tàkkusaan wala diggante tàkkusaan ak timis, bëgg nañ ko fa def salaatu ala nabi 80 yoon, 80 fois. Salaatu ba leen ca gën a ba ca gënal way solo yi nag mooy salaat bi habduka wa nabika, moo leen ca gënal. Boobu yaa ngi koy def 80 fois, 80 yoon. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nee nañ kooku mooy rooxu salawaat. Salaatu ala nabi yëpp boobu salaatu moo ci rooxu salawaat. La ca ne ci ngëneel kenn du ko xam. Na riyaada spécial boo xam ne ku ko mën a wax, ku ko mën a def, da nga jot sa càkkutéef ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaye xanaa boobu dañ koy defal beneen émission. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. 80 yoon. Jot nga roxo ga. Kon nag jullit yu góor yeeg yu jigéen ñi doon déglu di ñu seetaan ci fayda tijaani.com, ñu ngi siyaare kër diine yëpp, di ci jël jiital sama kër sëriñ Cheikh Ibrahim ibn Alaaji Abdallah, di nuyu xalifaam, xalifa général bu Baay, ñu ko sëñ Mahi Ibrahim Ñas, di ko ñaanal ne koy hen bi diis na, waaye lum diis diis yal na ko Yàlla xenoon, lum diis diis yal na ko Yàlla xenoon. Xilaafaam yépp yal na nekk ndam, yokkute. Damay wax toujours ne illaa goo gis da nga yegg ca dëkk ba te doo yegg ca la nga bëggoon, ba mu des illaa Baay Ñas. Illaa Baay moom boo yeggee rek, ndax benn woykat woy na ko ne ko mbokk yi bu leen ñu sonal ak coow, yàgg nañ feeg yéen te kenn xamul Yàlla, ba Baay ñëwee rek lañ xam Yàlla. Kon mooy maarifa. Kon ko àgg ci Baay xam Yàlla, loolu doy na jullit. Ku xam sa sariya xam Yàlla, mooy xam nga sariya, xam nga xaqiqa. Ñu ngi nuyu kër diine yépp, di leen ñaanal, di leen ndokkel, di ndokkel sama mbokk yi nga xam ne fan yeneen lañ jógee ko ci màggale Xaadimu Rasuul ci safar, ci mayam gu réy ga, jagleel ak Yàlla ga, xaasiyatu xaas gam ko defal ci safar, bam ñaan mosul ñaan dimbal ci leen, waaye nee na màggal gi moom na ko ci gaa yi jàppale. Màggal googu nag gaa yi dem nañ, màggal nañ ba pare. Ñu ngi ñaan lépp luñ fa ñaan yal na ko Yàlla nangu te réew mi bokk ko. Ñu ngi nuyu waa Tiwaawoon, di leen ndokkel, kenn ku nekk sa gis-gis ak sa dégg-dégg. Dëkk la boo xam ne ñaata at ñu ngi gàmmo, ñaata at ñu ngi tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Tiwaawoon, ñaata jotaay la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am Tiwaawoon, ñaata tàntal la yonent bi am Tiwaawoon. Kon bu demee bañ kañ jiital Di suma sëriñ, di suma soppe, di soppe sama soppe,